Mbokki internet Thiès Info, Thiès TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu mag bi di Nettali. Nettali nag, saa su nekk rek ñu leen di indil ay fee yu doy waar yoo xam ne su ngeen ko déggee rek da ngeen daal di waaru. Ba tax na man mii di ko def sax, des fois ñu wax ma histoire boo xam ne ku ma yeewoon ay xaaja guddi ne ma Sénégalais yi ñu ngi dund dund lu mel nii, du ma ko gëm. Mais nag malheureusement noonu lay demee, parce que ñi ko dund en personne ñoo lay woo wax la ko, wala sax ñi nga xam ne dañoo fekke histoire bi. Mu nekk lu doy waar loo xam ne vraiment suñu réew mi jaxasoo na jaxasoo gu metti. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla mi am ndimbal, Yàlla nañu Yàlla di dolli sutura, di ñu dimbali rek ba fee yi di bañ a metti à ce point. Mais en tout cas war nañoo delloo si waat xel yi te xam na ne yenn jëfin yi ñaaw na torop, même suñ ko mënee sax ñu daal di koy jomb. Jomb nag mooy que li ngay def, nit ki nga ko sekkal nekk fi ak ñàkk fee nekk, nga jomba def yenn yi ci ginnaawam. Moo xam ni nga koy bañ a defee ci kanamam, bu fi nekkul nga bañ koo def ci ginnaawam. Lu doy waar la. Mais nag malheureusement noonu lay demee. Yàlla ñu Yàlla jàppale rek, daal di delloo si xel yi ba lépp delloowaat à la norme. Comme ça bu ko defee kenn ku ne fonk ki nga nekkal, respecté ki nga nekkal. Waaye nag fee bi bala ñu cee ñëw, xam ngeen rek saa su nekk dañ leen di accompagner rek ak suñu kaasu café. Bala ñoo ñëw ci fee bi, dañuy naan tuuti rek, daal di amaat suuful, mën a waxtaan ak yéen ci fee bu doy waar. Tey nag bu doy waar laa indiwaat nag. Ay ca mi ngi noonu, tey bu doy waar laa indi, bu doy waar sax. Non, Sénégal nag neex na, mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Waa ji homme de tenue la, mais waa ji dafa nekk ak jabaram ak ñaari doomam, ay xale yoo xamante ne maguñu noonu sax, ay xale yu yem rek. Waa ji nag dafay faral di dem mission. Su demee dafay yàgg, ku ne xam na ne mission moom boo demee mun nga yàgg. Des fois sax nga dem, nit ñi di tiit, Yàlla boo fa des, Yàlla na la Yàlla delloosi ci jàmm ak salaam. Waa ji su demee mission day bàyyi kii di soxnaam ak ñaari doomam yooyu ci kër gi, ñoom ñaar kes, ñoom ñett, ñoom ñeent rek ñoo dëkk. Su demee mission ñoom la fay bàyyi. Mais waa ji bi mu demee mission, yaay ji day nekk ci boppam, soxna si day nekk ci boppam. Moom du lijjanti jëkkër ji ndax Yàlla na ko Yàlla delloosi wala déet. Moom daal bu jëkkër ji demee ci boppam lay nekk. Day dox ay soxlaam, di defaru, di jekk-jekkal, di dox ay soxlaam. Mais ci loolu muy dund, moom jàpp na ne doom yi mu nekkal ay xale lañu, mënuñu bàyyi loolu xel. Mais am na ci ki nga xam ne moo ci gën a tane, kooku ndekete bàyyi na ko xel. Xam nga des fois nga dëkk ak xale, ngay def ay affaire, nga defe ne xale bi xamu ci dara parce que xale la. Fekk xale la, mais Yàlla may na ko xel moo xam ne su waxee danga naan mag a wax. Xale bi seetlu na yaay ji, yaay ji du yendal, du fanaanal, day dox rek. Des fois sax ñu wàcc école ñëw fëgg ba sonn, yaay ji du fane, ba dañuy mujj dem seeni këri voisin toog fa pour xaar seen yaay ba mu ñëw. Ndekete xale bi loolu metti na ko. Benn jour xale bi dem kër maamam, maamam bi jur yaayam, daa di waxtaan ak moom ba mu yàgg rek ne ko: "Maam, man de dama bëggoon nga waxtaan ak sama yaay, parce que sama yaay moom day dox rek, day dox rek. Sama yaay ñun dañuy wàcc école sax dañuy fëgg kër ga ba sonn. Des fois suñu kër ay voisin la ñuy dem toog, ndax sama yaay du nekk ci kër gi. Yenn saa yi ñu ñëw toog ak moom tuuti, bu ñu añee bala ñoo eggale sama yaay dem bàyyi ñu ci kër gi, ñu ne fa ñun kese di fo. Sama yaay daal day dox rek." Xale bi metti lu loolu. Yaay ji nag am lu ko jaaxal maam ji, ndax nee na moom musul xalaat ne xale bu tuutee nii dina xalaat loolu. Mais nag xale yi léegi ku ne xam nañ ne dañoo yeewu. Nee na maam ji ne ko: "Li nga ma wax nii mbaa waxoo ko kenn?" Nee na mu ne ko: "Maam, waxuma ko kenn, yow rek laa ko wax." Nee na maam ji ne ko: "Waa baax na, léegi lii nga wax nii bu ko waxaat kenn de. Man sa yaay après boo ñibbee sa yaay dinaa ko wóolu fii waxtaan ak moom." Xale bi ne ko: "Waa." Xale bi ne maam ji: "Waaye sama yaay bu yëgee ne wax naa la lii daf may dóor de." Xale bi ne ko: "Yow bul jaaxle, sa yaay dinaa ko wax ba dinaa ko yedd te loxoom du la laal." Xale bi waaw, xale bi ànd ak rakkam dem ñibbi. Yaay ji woolu doom ji mu ñëw, mu waxtaan ak moom ne ko: "Sa doom diw moo ma ñëw fii boole ma ak yow, te man affaire bi jaaxal na ma. Su fekkoon ne sax da ngeen a dëkk ak keneen, ma ne kooku moo influencé xale bi, mais xale bi ci boppam moo seetlu ne que ne yow mi da ngay dox rek, da ngay dox ba xale bi am lu ko metti ba ñëw daa di ma lay kalaame. Kon nag dangay xam ne nit ki soo xasee ba am doom am ay mbañi rus, xëy na ñi xeeb nga leen defa ne ay xale lañu, waaye kii sa dox bi ngay dox metti na ko ba mi ngi ma koy wax. Léegi nag wàññil sa dox bi nga toog toppatoo sa njaboot. Te yow sax nag comme sa jëkkër dafa nekk en mission, dangaa war di sellal, jàpp di julli, di ko ñaanal Yàlla delloosi ko ci jàmm. Waaye boo bëggee nekk di dox di dox ba sa doom seetlu ko, ah lii ñaaw na." Yaay ji daal di koy yedd.
Ndaw si ne waa. Yaay ji ne ko yaa ngi noonu di dem nag, waaye sa loxo bu mu laal xale bi, en tout cas bu ko laal. Seetlu na ne da ngay dox, wax na ma ko, bàyyil dox bi te nga toppatoo sa sëy, toppatoo sa njaboot, ñaanal sa jëkkër mu ñibbisi ci jàmm. Ndaw si ne waa. Ndaw si daal di dem. Mais ndaw si bi mu demee def na li ko yaay ji wax, laalul xale bi, wonul it ne xale bi boole nga ma, wonu ko dara, continuer na ne rek ni relation bi mu sekkoon ak doomam. Mais liñ naan ba tey ndaw si dafa sous-estimer xale bi. Léegi comme nee na xale bi seetlu na dox bi, ndaw si daal di changer stratégie. Bala ma ñëw ci stratégie bi mu changer, damay guuxaat tuuti café mun a dellusiwaat. Ndaw si changé na stratégie. Stratégie bi mu changé mooy ndekete ndaw si doxam yu bari yëpp, ndaw si dafa am benn copain bu mu doon seeti. Léegi ndaw si, comme xale bi seetlu na doxam bu bari, ndaw si waxtaan ak copain bi ne ko sama doom ji de du mag du ndaw, seetlu na sama absence yu bari ci kër gi, ba wax na ko sama yaay, ba sama yaay yedd na ma ci loolu, kon xam naa dox gise bu bari bi ñuy gise ci biti dañ koy wàññi. Copain bi xam naa ñu waxtaan seen biir, copain bi ne ko léegi nu ñuy def ba gise. Ñoom ñaar daal ñu am entente seen biir, waxtaan ba ndaw si ne ko comme sama kër maak sama doom yi rek ñoo fay nekk, xale yi ay xale lañu, bu ñu nelawee moom bu ñu gisul du ñu mën a nettali. Léegi yow man jour yu baax yi dinaa la woo nga ñëw ñu nekk sama néeg. Ñoom ñaar d'accord nañu ci loolu. Mais xam nga nee nañu sàcc sàcc ñay yomb na, waaye foo koy reyee moo jafe. Parfois ndaw si woo waa ji ñu nekk ci di ko def, du chaque jour nag bàyyi rey nag. Am benn jour Yàlla nattu leen, xam nga xale yi dafa am xale yoo xamante ne duñu mag duñu ndaw. Xale bi nelaw na ba guddi, xale bi yeewu layee ne biiram day metti. Su biiram dee metti moo xam bu biiram mettiwul, en tout cas xale bi moom lay na rek nee na biiram dafay metti, yee yaay ji. Bi mu yeewee yaay ji, yaay ji yóbbu ko ci toilette di, xale bi nekk fa, nekk fa ba mu yàgg génn ñëw tëdd ci saal bi. Te saal bi ak néegu yaay ji buntu sarale la. Xale bi mu ñëwee tëdd fa, xale bi mi ngi xelmati yaay ji am na ku muy waxal ci néeg bi, mais xale bi mënul xam kan la. Xale bi tëdd ci saal bi ba mu yàgg, comme xale la, xam nga su doon mag la foofu lay toog ba am lu ko leer ne yaay ji nit lay waxal, mais comme xale la xelmati na ko, tëdd na ba mu yàgg mu jóg dellu néegam dem tëddi, bàyyi noonu coow li. Mais xale bi loolu des na ci bopp bi. Ndaw si dëkkee noonu, dëkkee noonu, jàpp na ne xale bi moom soupçonné wu ko dara, dox bi la doon bàyyi xel parce que boobu da doon gis, mais actuellement ni lii guddi la, xale bi du ko bàyyi xel ndax day nelaw. Yàlla dogal papa ji ñibbisi ci kër gi, pare mission ba ñibbisi ci jàmm ak salaam. Xale bi nekk ak papa ji ak kër gi jàmm ak salaam, jàppal bàyyil. Mais ndekete xale bi li mu nekk yépp moom baat boobu mu déggoon néegu yaayam ba tey xale bi mi ngi ci bopp bi. Benn jour xale bi wéet ak papa ji ne ko papa, am na benn jour sama yaay dama tëdd ci saal bi ay guddi, waaye maa ngi dégg am ku muy waxal ci biir. Papa ji ne ko ay guddi ban heure? Mu ne ko ah papa, xaw ma ban heure, waaye guddi woon na de, boobu ñun tëddoon nañu ba fàtte, ba man mii sax sama biir bi moo doon met. Xam nga rek xale bi nettali loolu papa ji. Papa ji ne ko ah, mu ne waa. Papa ji ne ko waa baax na, mbaa waxoo ko kenn? Mu ne waxuma ko kenn. Papa ji ne ko bu ko wax kenn, na yem sama digganteeg yow. Xale bi ne waa. Ba pare papa ji dalal ko ne ko moo sa yaay waxul woon ak kenn, est-ce que waxul woon téléphone ne man lay waxal? Xale bi ne ko ah, kon téléphone la doon wax. Mu ne ko ah, mun na am man la doon waxal téléphone yow, pour rek xale bi bañ a am mauvaise image ci yaay ji. Papa ji naxanteeg xale bi ne ko xam naa man la doon waxal téléphone. Xale bi ne ko ah, kon yow la doon waxal téléphone. Papa ji bàyyi. Mais waa ji dafa dal, waa ji dafa teey. Gis nga teey lu baax la. Soo teeyee loo bëgg a xam di nga ko xam, soo teeyee loo bëgg a régler di nga ko régler. Mais ëppal tell ma rajax, dégg tell ne damm na, lu ñëw nga koy fajee ak dënn, doo ko fajee ak xel, toujours ci defet ngay dëkk. Papa ji bi ko xale bi waxee loolu, papa ji affaire bi jaaxal na ko ndax xam na ne woowu ko heure yooyu. Papa ji nag affaire bi di ko travailler moom tamit, muy war a laaj ndaw si ndax mun na am sax moom téléphone boobu mu wax xale bi, ndaw si téléphone la doon wuyu, mais à cette heure ndaw si kan la war a wuyu téléphone? Kon jabaram ji louche na. Mais mu toog dal nekk ci kër gi di noppalu ci mission bi mu jóge mook soxnaam ak i doomam, bàyyi mu sedd.
Léegi ndaw si, comme waa ji bi mu jógee mission ak léegi affaire bi am na un mois te waa ji wanu ko ne dara, yow am na loo may nëbb, ndaw si day amaat confiance, danaan donc xale bi nettaliwul, moom day jàpp ne xale bi dox bi rek la yëg, xale bi kon nettaliwul papa ji mën a doxam. Léegi kon danaan amaat na confiance, xale bi fàtte na loolu parce que xale la. Léegi te xamul ne xale bi nettaliwaat na papa ji lu gën a yéeme. Papa ji toog ba mu yàgg, xëy benn jour daal di dem kër benn xaritam, ne xarit bi: "Man de sama xarit nga, mais dafa am benn mission bu ma bëgg a leerlu te yow rek yaa ma si war a mën a jàppale." Nee na xarit bi ne ko: "Loolu lan la?" Mu ne ko: "Damaa bëgg jour sàngam damay tàggoo sama kër ne damay génn def benn petit voyage bu ndaw, tourné waat. Mais su ma ko tàggoowee, damaa bëgg ñëw sa kër. Su ma ñëwee sa kër, dama fee bëgg a yendu, nekk fi ba ay 3 heures du matin, ma doog a ñibbi sama kër. Comme ça doute bi may am mu may sonal, ma leerlu ko, parce que vraiment depuis que ba ma déggee lii ba léegi sama xel mi toogul te amatuma confiance en 100% ci sama soxna." Nee na waa ji ne ko: "Amul problème, man moom mënuma laa bañal dara." Nee nañ sax xarit bi nee na ko: "Loolu baaxul, nit kenn du ko topp ba mu sës." Mu ne ko: "Non, lii moom may ma ko rek, il faut que ma am lu ma leer ci sama bopp daal, ndax waxi xale la wala boog soxna si moo jubul." Nee na waa ji daal di koy d'accord ak moom. Nee na waa ji xëy benn jour, comme ni mu waxee xarit bi, mu def ko, xëy ne ndaw si: "Man daal dama am soxla bu ma war a lijjanti, mais soxla bi xam naa damay fanaan nag, parce que il faut ma lijjanti ko." Liñ naan defkatu lu ñaaw toujours du réfléchir. Des fois ñu tàggu la yenn tàggu yu brusque yi, sa xel sax war na mën a ñaaw, waaye sa xel du ko tal. Xam nga lu tax? Boobu lu ñaaw li nga bëgg a def rek ngay gis. Waa ji tàggu na ko dem. Ndaw si nee na nag Yàlla dikk na, parce que toog na un mois gisul copain wam boobu muy génnal. Léegi jëkkër ji dem na, jëkkër ji dem. Ndaw si bi mu demee rek, ndaw si ne Yàlla dikk na. Nee na ndaw si daal di woo copain bi, ne ko: "Sawaay dem na, weer a ngi nii mu fatt ma ci kër gi rek. Ah, comme dem na nag, tey moom nañ profité, ndax nee na suba lay ñëwaat. Soo ñëwee, xeetu baax baax boo bëgg rek dinga ko fi fekk." Man nag je me pose la question: est-ce que ndaw si bëgg na jëkkër ji, wala bokk jëkkër ji mi ngi koy satisfaire? Parce que yenn yi tamit mënoo comprendre lan la. Nee na waa ji tamit ne ko d'accord. Guddi jot ba suuf sedd, waa ji woo ndaw si, woo waa ji, waa ji ñëw. Bi waa ji ñëwee, non, waa ji am na fit. Yow nan ngay duggee kër yow fit? Non, man waa ji ko ëpp fit Yàlla sàqu ko. Yow déjà kër gi ngay dugg, yow xam nga ne buntu kër gi boo duggee benn porte la, néeg ba ngay dugg fenêtre yi mënoo koo tëb. Ba pare à chaque fois nga am fit bu toll ni fitu ñay di dugg foofu naan da ngay sekk ak jabaru jàmbur ci biir këru jàmbur. Nee nañu waa ji dugg. Bi mu duggee nekk fa ak ndaw si, boroom kër gi def na mu def la mu waxoon, toog ba suuf sedd, mu ñëw ubbi buntu këram ndànk. Te bi mu koy ubbi sax yootul, parce que xam na ne moom tey moom bu leen jàppee rek jàpp na leen. Xam na këram, xam na plan këram, xam na ne waa ji amul sens fenn fu mu mën a tëbee miir génn, amul it fu mu mën a làqatoo ba moom du ko gis. Kon moom du làqatu, du yoot, du def dara, day ñëw rek ubbi. Waa ji ñëw ubbi buntu kër gi, def bruit bi fort. Ndaw si tiit, xam ne jëkkër ji ñëw na. Jëkkër ji, waa ji nee na bi jëkkër ji duggee, dafa dugg rek jubal ci saal bi, ñëw toog. Te nee naa leen saal bi ak néeg bi buntu sarale la. Bi mu toogee ci saal bi, daal di taal télé bi. Nee na daal di koy yokk ba mu sës nag. Nee na léegi nag woy wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ caali, moom kay moom faaw jël la am moom. Nee na waa ji ak ndaw si xam nañ ne tey moom amuñu fu ñuy jaar pour rëcc, waa ji jàpp na leen. Nee na ñoom ñaar ñu nekk ci néeg bi di nguni nguni, di xalaat nan la ñu war a def. Nee na ba mu yàgg waa ji ne ko: "Man damay génn ñibbi, xaw ma nag ndax dinaa ñibbi wala fii laay dee, mais génn moom dama koy def, ndax duma fi toog ba fajar ba nit ñi yeewu may gën a weeru. Léegi nag ñaara mën a am: damay génn fekk ko ci saal bi, jox ko sama bakkan mu rey ma, mbaa mu jéggal ma, ma génn dem, parce que nag maa ko tooñ. Comme jàpp nañ ma nag moom, wax dëgg Yàlla moom faaw ma génn moom, mënuma fee toog moom ba fajar moom." Nee nañu waa ji takk fitam génn, fekk homme de tenue bi ci salle bi mu toog, parce que déjà xam nga ne kii homme de tenue la moom, déjà bu la jàppee mooy loolu. Nee nañu waa ji bi mu ñëwee fekk ko fa mu toog, waa ji ñëw taxaw ci kanamam, Maanaam jébbal ko boppam. Nee na homme de tenue bi ne ko: man duma la def dara, ndax yow defoo ma dara. Ki ma def dara mooy kii ma sékkal àddina ba pare mu trahir ma. Waaye man lenn rek laa lay wax. Waa ji tamit wax ko wax ju salte. Waa ji ne ko: su la Yàlla jàppalee kay ba nga nekk ak, ngeen baal ma ci kàddu gi, ba nga nekk ak sa caga, xanaa nag soo génnee di nga ko jox dara, mais doo nekk ak moom ba pare nga génn rek nga dem ñibbi noonu. L'essentiel, man defuma la dara. Yow soo ko joxee li ma la laaj rek, man après mun nga dem ñibbi, baal naa la ci xol bu sedd guy. Dans tous les cas, yow trahiroo ma, moom mii moo ma trahir. Nee nañu waa ji gëmewu ko. Waa ji làmbi poosam fekk ci 2000 francs, daan ne waa ji: 2000 francs yi moo ne sama poos. Waa ji ne ko: amul problème, nit ki li nga am rek ngay joxe, 2000 nga yor, 2000 ngay joxe. Léegi jéggal naa la, génnal ndànk nga ñibbi, parce que sama soxna la te am nañu ñaari doom. Xale yi du ma yàq seen àddina. Yàq seen àddina mooy ma weer ko ba ñëpp jot ci, bu ëllëgee xale yi fu ñu génnee mu nekk xas ak woy wudul fay ci ñoom ba ilaa yow mi din. Loolu duma ko def. Yow tamit ma rey la mbaa ma nekk fii di joteeg yow, amaluma benn intérêt. Demal nga ñibbi, baal naa la, le reste man ak moom ñoo koy lijjanti. Nee nañu waa ji gëmewu ko, daa di génn moom, daa di dem ñibbi. Léegi nag bi loolu amee, waa ji moom waxul jabar ji wow na, waxu ko tooy na, da koo bàyyi. Mais bi mu xëyee, ñu tëddee noonu ba suba, waa ji fanaan ci salle bi, ñu tëddee noonu ba suba. Nee nañu waa ji dafa dem jël 2000 yi yóbbu ko ci benn menuisier bois, ne ko: damaa bëgg 2000 yi nga cadreel ma ko. Léegi menuisier bi daa di koy cadreel 2000 yi. Bi mu ko cadrelee 2000 yi, waa ji jël cadre bi daal di koy wékk ci li nga xamante ne moo di salle bi, ba pare def ko d'une façon boo xamante ne yow boo duggee ci salle bi rek da ngay jàkkaarloo cadrage bi nga xam ne 2000 francs bi lañ cadré. Nee na moom ndaw si ñu continuer, parce que ndaw si mënul dem, waa ji waxu ko dara. Comme waa ji waxu ko dara, mu continuer toog ci biir kër gi. Nee na des fois ñu am ay visite. Bu ñu amee ay visite, xam nga sama classe yi dañoo rëy làmmiñ, dañuy dugg ci kër gis dara rek wax ko. Nee na des fois nit dugg ci salle bi rek siggi rek yem ci cadrage 2000 francs bi rek, daan ne: waaw, yéen moom bëri ngeen xaalis, di bëri xaalis bay jël 2000 di ko cadré nii ci salle bi. Nee na bu ko defee rek waa ji danaan ndaw si: soxna si, wuyul, waxal ñi lu tax ñu cadré 2000 bi. Nee na bu waxee loolu nag, ndaw si day ree rek noppi. Nee na bu ko defee ñu naan ko: xanaa 2000 yi dafa xotteeku ngeen iñaane koo sànni, genre yooyu. Mais nee na ndaw si dafay am problème. Déjà mi ngi torturer ndaw si ci kër gi, te ndaw si munu ci dara parce que moo ko def. Nee ñu mun ñu dëkkee noonu, ku ñëw ci kër gi ba gis 2000 yi rek laajte 2000 yi, te waa ji da koo menacé ne ko: bis boo fi jëlee cadrage bi di nga xam. Ku ñëw ci kër gi rek laajte cadrage bi lu ko waral, 2000 francs lu tax ngeen cadré ko. Te à chaque fois waa ji danaan ndaw si: tontul ci liñ la laaj, parce que man 2000 yaa ko cadré, man cadré wu ma ko. Nee na ndaw si am problème, waa ji di ko torturer de cette façon, di ko torturer. Nee na ba ndaw si moo dem ba mënatul a dékku torture boobu, mu xëy daal di woo waa ji ne ko: léegi xam nga lan la, bàyyil ma dem, parce que kat dama doon jéem a toog, mais gis naa ne yaa ngi may torturer indirectement. 2000 yi nga fi wekk, ku ñëw rek laajte ko, te bu ma fekkoon may nelaw sax di nga ma yee ne ma kaay tontu ci kii 2000 yi mu laajte. Loolu wax dëgg Yàlla mënatuma cee dëkk. Comme nag suturaal nga ma ba fii, bàyyil ma ñibbi suñu kër, ma toog jàpp ci Yàlla, xaar Yàlla. Waa ji ne ko: yow xam nga ne sax dootuma sëyaat ak yow, waaye nag soo demul woon it duma la dàq, ndax toog bi nga toog déjà yaa ngi may lor. Man respecté naa la de telle sorte que mënuma indi jigéen fii ci sa kanam, te xam nga ne dootuma sekk ak yow dara, ba pare mënuma la toroxal ndax njaboot gi ñu sekk, ba pare nga toog jëmale. Donc 2000 yi rek laa mënoon a utiliser pour nga abal ma sama kër. Waa ji wax ko loolu, ndaw si ne ko: waa d'accord. Ndaw si roñ ay bagaasam dem. Waa ji ne ko: soo bëggee sutura, te lu tax it ma suturaal la du yow, njaboot gi moo tax, bëgguma ëllëg ñu am woy wudul fay wala seen moroom mu ñu waxal mu xasee leen ko. Wax ji dama bëgg mu yem sama digganteeg yow. Say yaay ak say parents yépp, ku la laaj lan moo ma séparé yow, nee ko waajee koy digal de, nee ko man maa doyal ci sëy bi, may la sa baat, defoo ma dara, man sant naa la loolu. Aussi boo bëggee jàmm, bul mës a xalaat naan da ngay récupérer xale yi. Man xam naa li ma war. Weekend bu ne wala saa yu ma ko mënee dinaa wax xale yi ñu ñëw yendoog yow ba ngoon ñu ñibbisi. Mais bul jéem a réclamer, bul jéem a naan ñëw leen fi tey, toog leen fi tey, ndax bis boo ko jéemee def, sama patience dina am limite. Bu amee limite, say mbokk dinañ xam lan moo tax sa sëy tas. Te bu tee jàmm rek nga bëgg, demal ñu séparé wu ci jàmm ak salaam. Nga ne ndaw si nii la demee tas sëyam, Ñibbi seen kër. Su ko yaay ji laajee, mu ne ko: "Ah, moom kat ba mu ñibbisee mission ba tey dafa soppeeku, lii moo waral suñu sëy tas." Nee nañu yaay ji sax doon na wax mbaaru sa dox bi la xale bi nettali, mu ne déedéet, du loolu, moom moo indi jikkoom. Yaay ji ne ko jàppal ci Yàlla, am Yàlla Yàllaay buur, parce que mère yi moom noonu rek lañ koy gisee. Mu toog, seen sëy tas, waa ji takkaat jabaram, indi ko ci këram, toog jox ko, dénk ko ay njabootam pour jabaram jooju jàppale ko ci éducation njabootam. Nii la cas bi demee, mu nekk loo xamante ne fee bu doy waar la. Man nag toujours comme li may wax rek, muy góor muy jigéen, nit ki boo xamee ne yaa ngi sëy ak moom, bëggoo ko, ah, wala boog am nga sikk sàkka ci li ngeen di sekk, moom mënulaa satisfaire ba ngay dem di ko xooli feneen, waaye nga la bul ko defee ci biir këram wala ci kaw lalam wala ci biir néegam. Doo ko ñaan baat. Ndaw si, yow li nga mujjee loolu nga waroon a njëkkee. Bëggatoo ko, sentiratoo ko, wala boog satisfaire la, mënoo supporter le fait que satisfaire la, ñaan ko baat ci njekk ci njekk. Parce que nag sëy dafay ñaara ko sekk, day neex ngeen ànd, kenn ku ne di ci gis boppam, ngeen sëy. Mënu leen a sëy, kenn ku ne dem. Mais pourquoi jëf yu salte yi ba ñu la ciy jàpp, ba après yow yaay mujjee def lu ñaaw, ba yow woy wi ci yow lay des? Satisfairatu la, neexatu la, bëggatoo ko, sentiratoo ko, demandé ko divorce, nga dem, mu dem, kenn ku ne nekk ci jàmm. Mais malheureusement, li benn waay waxoon, nee na Sénégal sa couple yu bëree bëree bëri ñu ngi ci sëy bi, bëggante taxu leen faa toog, kenn ku ne am sa moroom li nga bëgg taxu leen faa toog. Xam nga lan moo tax ñu ne ci? Parce que samay moroom yëpp ñu ngi sëy, far force damay sëy, wala samay moroom yëpp am nañu jabar, far force damay am jabar. Yaa ngi dégg, loolu moo leen ciy dugal. Wala sëy bi kat su ma ci génnee samay noon dinañ ma ree, kon duma ci génn. Mais luy say noon ree la? Yow sëy bi boo xamee ne yaa ngi ci, gisoo ci sa bopp, sentiroo sa bopp, dangaa essayé woon rek, dangaa gisoon dara nga essayé, nga dugg ci. Su doxul, libéréel. Su fekkee ne xam nga ne yow sentiroo sa bopp, libéréel. Mais nekk fi di xalaat su ma ko libéré, wala ku jigéen ki naan su ma génnee ci sëy bi samay noon dañ may ree. Lan mooy say noon dañ lay ree? Léegi say noon dañ lay ree ba nga def lu ñaaw. Lu ñaaw loolu nag moo gën a bon. Say noon ree la ci lu dëggu moo gën ñu ree la ci loo xamante ne yow sa wàllu bopp rus nga koo nettali. Nañ leen xoolaat bu baax li ñuy def. Soo duggee ci dara arrangé tu la, am nga droit, am nga liberté ne dama ciy génn, kenn mënulu dara. Yow yaa jëloon sa décision sëy. Boo demee ba gisatoo loo ci sentir, génn ci ci njekk ak teraanga. Mais dem di def loo xamante ne dafa ñaaw ba ñu la ciy jàpp, wala tey buñ la weeroon sa njaboot doo am way wudul fay. Loolu nañ ko xoolaat, rawatina nag ci ñun ñuy jigéen, parce que jigéen bu defee benn erreur bu ndaw mun na yàq avenir u ay njabootam ilaa yow mi diin. Nañ leen xoolaat bu baax a baax li ñuy def. Beneen bi aussi, ñuy saluer teey bi waa ji teey, parce que nag c'est vraiment difficile nga ñëw fekk sa jabar ak góor ci sa biir néeg, sa kawlal, ba pare nga ànd ak dal googu, ba pare yar ko d'une manière indirecte boo xamante ne moom moo dem ba maar ba demal boppam. Loolu du góor ñëpp ñoo ko mën. Kooku it ñu koy sant ci teeyam gi, ndax dal na te suturaal na jigéen, te ku suturaal jigéen Yàlla suturaal la. Ñu ko ciy jaajëfal moom mi problème boobu dal, mu nettali ñu ko, Yàlla jàppale ko ci, parce que geste bu rafet la def. Mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon tey. Ñu leen di joxaat dig daje ci yeneen i nettali rek wala yeneen i astuce. D'ici là, portez-vous bien. Di leen nuyu bu baax a baax. Kanasatu moo nekkoon ci caméra bi, di nuyu kii de Fatou Ndaw, di nuyu Mor, moom tamit suñu caméraman la bu ñaawul boobu, macha Allah, borom astuce de femme, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, madame Diouf la directrice, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi commentaire ak di aimer lii di émission nettali, ak ñi ñuy woo di ñu wax tamit seeni problème, ak ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ñuy woo di ñu encourager, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup et portez-vous bien. Bonne suite de programme sur Thiès Info. Bye bye.